Ay leen di jaawatle buzz wala bruit, xàmmeetuñu lan mooy buzz wala bruit. Ku jóg def li la neex, buzz wala bruit. Sénégal, buzz wala bruit. Bàyyi leen di jaawatle buzz wala bruit, xàmmeetuñu lan mooy buzz wala bruit. Ku jóg def li la neex, buzz wala bruit. Sénégal, buzz wala bruit. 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 Buzz wala bruit.
Ay boy, boy, kaay leen, boy, kaay leen. Amin, amin, amin.
Dakar yaa nga gudd fan.
Amin.
Yàlla na dem Màkka. Yàlla dem Màkka, yàlla na dem gudd fan.
Jaajëf sama gars yi. Cool. Asalaamaaleykum. Ngeen def waay, yéen a ngi ci jàmm. Macha Allah. Cey sama waa ji. Habib, naka mu?
Yee suma waay, Sant Yàlla, foo jëm ni?
Naka liggéey bi? Waaye damay xëy nii saay.
Ah, yow naaje nga de.
Det Ndakaaru bu xëyee balaa génn faw mu seetaan journal ak yooyu, xam-xam lu xew-xew ci dëkk bi.
Ah ah, kon baax.
Mun a bokk nag saay, naka mu?
Kon baax, saa sant Yàlla baax.
Mais kontaan naa ci yow de.
Ah, si lan noonu?
Ji saay fi nga génn nooy na. Gis nga yore table taxulaa bëgg sa bopp.
Ah, loolu nga gis. Dëgg la, dëgg la.
Di sañ sa defar ba mu baax.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Toog fu mu nekk nii kenn xamul yaay siire, kenn xamul ni yow biir bureaucrate nga.
Bu la wax loolu waay.
Mais nii la sagal sa bopp.
Dëgg la, mais maa la gën a kontaan. Mais yow sa sabadoor bii nii min na Ndakaaru de, wala yow sa tailleur bi boog Baraya dalaa mere.
Waaw waaw. Nag saa tu as rien compris ndekete.
Ah,
Lan la ñuy wax? Jabar du na la jig,
dëgg la.
kër du na la jig, oto na la jig, mais yére tamit dalaa war a jig.
Waaw. Ci sama waay.
Xam nga dañ naan l'homme des grands événements, te man la, mais l'habit des grands moments ngi.
Ah,
Lii bu génnee rek ndaje bu rëy rëy am.
ci borom Ndakaaru yaay ndaanaan de.
Sama waa ji, maa ngi ci yoon bi.
Waa capital.
C'est ça.
Waa capital, yow sañse nga de.
Sañ seetina
10 mètres ak fi réew mi toll.
bañ ko ma yërëm rek.
Cey sama xarit bi. Lii de benn xale sañu ko.
Yaa ngi sa place de.
Ah bon?
Ah oui. Ana kii DG mi ngi fi.
Mi ngi ci kaw.
Kon xaaral ma yéeg gis ko kon.
Waaw.
Saf ñëw ko fi moom.
Non, yegg seegul.
Su ñëwee na ma xaar, maa ngi yéeg gis DG wàccaat na.
Waa d'accord.
Merci waay.
Ñoo far.
Kontaan naa ci yow.
Ak ay ndaanaan sama xarit bi.
Salaamaaleykum.
Saf na neex.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm, lu bees?
Ah, nice, cool.
Ay yow saf na neex, dama laa bëgg. Ay yow kontaan naa de.
Da nga baax waay.
Si loo nekk?
Ça se passe bien.
Alhamdulilah.
Ah, yow moom yaa fi nekk?
Waa man maa fi nekk.
Ani kii Ndeye Fatou?
Nday temps yi ñëwul, man maa fi nekk.
Très bien waay. Ndakaaru même ngi fi ah?
Waa Ndakaaru ñëw na, mais nee na boo ñëwee nga xaar ko.
Ok.
Toogal toogal. Ay yow saf na neex, man dama lay wër, dama laa bëgg sama xol.
Ndeysaan, yow da ngaa baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Macha Allah, t'es trop charmante ah. Arrête.
Eh, merci, c'est gentil.
Yow tur bi naka la?
Man la Chacha.
La charmante Chacha quoi. Yow damay jël sa numéro sax quoi.
Avec plaisir, yow defal loolu.
Am def ma signe gaaw ma am sa numéro.
D'accord, Chacha. Waaw. Kañ ngay wàcc, ban heure?
18 heures.
Di distance sama numéro ngi noonu. Def ma si.
Waaw, d'accord.
Ma maa lay jël si. Ah, ça c'est mon ami, mon très cher.
Jógal ñu dem.
Ah, doom day yow yàgg nga de.
Gis nga heure bi.
Doon def ci kaw.
Waaw, waaw, sëñ Dakar.
Sëñ bi. Sëñ bi ñu ngi lay safoo de. Waaw, di la bëgg bu baax a baax. Sa yóbbante bi keroog agsi na.
Yaa ko moom, yaa ko moom, yaa ko moom, yaa ko moom, yaa ko moom.
Waaw, kontaan naa trop sëñ bi. Ba pare teg ci sëñ bi. Ah, wax dëgg fa Yàlla, keroog buñ fi toogee waxtaan, maa lay wax waxu kii bi, artiste beeg yooyu noonu. Mi ngi moom laa fi indi woon. Waaw, Saf na neex la tudd.
Ah, saf na neex tur la. Ah, kon de war ngaa saf xanaa.
Waaw.
Waaw, moom ñan la maasal ci woykat?
Waaw. Bas Cung.
Kuy kooku?
Bas Cung moo way kii nooy moytoo sa noonu. Ñoom ñaar ñoo nekk ci kaw nii fu mu nekk di ko jogante.
Ma ne pincez tous Fokora frappez les balafons. Ko bind loolu, ko bind loolu.
Waaw, baax na waay, baax na waay.
Ñu jégalu de sëñ.
Seet keneen sax mel ni gone gi Sekk sax wala gone gi Juuf.
Ah sëñ bi, moo xam ni kat kii nii mooy buzz fan yi.
Saf naa neex làqal anglais. Yes, I speak English.
Baax na, baax na, baax na, baax na, baax na. Xam nga woy dafa am yoon. Daanaka sax gone gi Sekk ak gone gi Juuf, ñoom sax daanaka soxlaatuma sax parce que woy nañ samay morom la ñu fi woy.
Waaw waaw waaw, dëgg la.
Xanaa kay bu ñu doon woy sax ñu seet ku mel ni Thione Seck wala Youssou Ndour woy ma, ndax man am na lu ma Yàlla may ci woy, te woy yi sax mën naa ko defal sama bopp.
Ah ah sëñ
Ah, waaw, woy dafa am yoon, dafa am jolli ak mbaar ak mbëpp. Ah, waaye boo demee bay woy nag da ngay xam la ngay woy.
bi, dëgg la sëñ bi.
Sëriñ bi, sëriñ bi yaay bër.
Is
Si suuf.
Waaw, waaye dama
Sëriñ bi,
non, non, taxal bul yàq sama woy nag. Sëriñ bi ñaanal ñoo, sëriñ bi ñaanal ñoo, demal.
isa
sëriñ bi ñaanal ñoo.
Non, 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 bu ko yàkkamti, way da nga koy téye, da ngay noyyi.
isa
Sëriñ bi ñaanal ñoo
Sëriñ bi ñaanal ñoo.
bi
isa
sëriñ bi
isa.
ñaanal ñoo.
Ñaanal ñoo.
Ah waay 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 sëñ bi, ah lii moom neex na di. Ah sëñ bi, ah lii kay mosuma ko xam.
Lii de xamoo ko woon sax nag, ah, day nëbbatu rek.
Ah waaw waaw, sëñ bi nëbbatu nga de.
Ah, te bu jógoon ni damay dugg ci woy yi, damay xañ ñi seen wërsëg rek.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Léegi da nga fi ñëwaat waaye yu bind texte yi, bu ko defee ñu liggéey ko.
Dëgg la.
Waaw, bu ko defee bu génnee def bës.
Waaw waaw, sëñ bi kay lii moom ni nga ko waxee nii sëñ bi mooy buzz.
Incha allah, incha allah. Mooy bës.
Sëñ bi yaa dégg tey sëñ bi dégg.
Boo yeewootee rek def ñëw.
Waaye sëñ bi léegi dinaa dem léegi réserver studio bi, comme ça ma mën a jox leen avance.
Waaw, yooyu yëpp préparé woon naa ko. Man damay xaar ci kii bi rek.
Waaw, studio bi ak musiciens yi ak paasam.
Nga ne studio bi.
Man moom laajuma la dara, man amul benn problème.
Waaw, déedéet, du mën see ñàkk. Waaw, gune googu Sekk jarul ko indi, bàyyi ko.
Ah, ma bàyyi ko.
Waly bàyyi ko.
Kon baax na, kon bàyyi naa ko.
La mu war a way mën naa ko way. Waaw, baax na.
Dëgg la, dëgg la sëñ bi, dëgg la sëñ bi.
Waaw, léegi danga may xaar ci kii rek.
Waaw sëñ bi, xanaa bii moom fàtte woo ko di.
Ah waaw, bii de xamatuma
Ah, bii mooy bu weex bi nga ma joxoon sëñ bi. Ba dama ko cuub nii, dama ko cuub nii, ñëwaat nii.
Ah waaw, waaw, dinaa joxaat yeneen, dinaa joxaat yeneen.
Ah incha Allah, jërëjëf sëñ bi, jërëjëf sëñ bi.
Dakar sama waay nga nag.
Laajte directeur Ablaye Ndiaye laa doon laajte, directeur bi.
Ah, DG.
Waa DG.
Yegg seegul, toog leen xaar ko, léegi mu ñëw.
Ma toog fan?
Fii xaar ko.
Man ma toog fii? Yow xanaa xamoo man maay kan?
Waaye dafa xam ne yow yaay kan. Jikko Njaajaan Njaay, Njaajaan Njaay mooy sa maam, Buuna Njaay mooy sa maam, Alburi Njaay mooy sa maam, moo nga des ca Dooso, surtout jëri joor ndeera bi. Jigéen ju baax, ju am jom, ju am fulla.
Aziz, Aziz, nee naa la toujours man dëkkuma foofu, donte ñëpp benn lañ, kër yëpp benn lañ, waaye dëkkuma foofu.
Xër ci Xër ci yow rek mbay ak bëgg la lool.
Wax ma fi ma dëkk. Ndey Faatu anamu?
Ndey yegg seegul.
Ndey Faatu xëy na moom su ñëwoon du ma taaj fii, ndax xam na may kan, ndax fii lépp man la. Ablaye nag xam na ni man bàjjanam laa, te bàjjan mooy bàyyi. Maa ngi koy xaar nag ba mu ñëw.
Bonjour.
Badiane.
Waaw.
Badiane, na nga def?
Maa ngi fi.
Ça va monsieur?
Ça va, Jërëjëf Ndiaye.
ça va bien. Chacha, ça va?
Bonjour DG.
Badiane, lan la, lu xew?
Yow laa doon seet.
Ah bon? Daa am la jotee ak moom?
Ndey Faatu laa doon laaj, mu taaj ma ci banc yooyu yi.
Ah non, c'est que ñàkk xam la, Chacha sama bàjjen la.
Ah d'accord.
Xam naa ne dala xam, mais ana Ndeye Fatou?
Ndey yegg seegul.
Yegg seegul?
Non, non.
Bàjjen, ji nga Ndeye Fatou laa doon wax.
Place su Ndey Faatu la toog. Ndey Faatu waroon toog foofu. Kii Aziz la, mooy sama géwélu juddu.
Ok.
Aziz sama jarbaat, sama doom a ngi nii.
Jërëjëf Ndiaye, sa bàjjen wax na ma lu bari ci yow. Ba nga toll ci jàng-jàng, ba nga jàng tamit teral nga sa askan. Sa loxo nga ci ngénte yi, sa loxo nga ci dëj yi, sa loxo nga ci tabaski. Yal na Yàlla guddal sa fan. Ku la xaar yal na xaar. Loo fondement yal na ko raax. Jërëjëf Ndiaye, bëgg naa ci yow de, bëgg naa ci yow de.
Bon, bàjjen, da ngeen ma soxla woon?
Waaw, dañoo soxla woon.
Waaw, bon, allons-y donc.
Déedéet Ablaye, yóbbuñ sa bureau.
Ah bon?
Déedéet, yóbbuñ sa bureau.
Y a pas de problème.
Ak am jom, ak am ngor. Maam bu mu am ci tool xare la daanoo. Une grande dame, une dame d'affaires, une dame joviale, une dame généreuse. Macha Allah, yal na Yàlla lafal cat. Baax nga, yaatu nga, loo am boole nga ma ci, loo am sédd nga ma ci, loo am yóbbu nga ci. Yal na Yàlla guddal sa fan. Kontaan naa ci yow de. Jigéen ñi de.
Chacha, Ndeye Fatou. Ñëwal, ñëwal toog.
Toog pour lan? Non. Toogal foofu nga gérer, amatuma temps bi sax.
Déedéet kay.
Ii, instant dama nekk ci préparation série bi. Gérer daal. Instant yi daal damay nekk nii di wër ku ma gérer sama bopp ak habillement.
Ii, doom day engagé nga nag.
Ii, kon toogal foofu. Waaye yow sax li nga sol nii du ne nga yaa koy jaay?
Bien sûr.
Est-ce que doo ma si defaral?
Bien sûr, da ngay ñëw Chawax sa sponsorisé la. Di la defal yu toj. Accompagner la ci série bi ngay sañse matin, midi, soir.
Ah, kon baax na daal. En parlant de marchandise sax, man sama petit commerce bi, tu ne penses pas que mu yóbbaale ko foofu noonu di jaay artistes yi?
Tey de dama ñëwoon andi la suñu géwélu juddu bi muy Abdou Aziz. Nga xam ne yàgg na suñu famille trop. Tey nag ma ne ko dañuy ñëw, ma ñëw ci yow, yow mi nga xam ne sama doom nga, ngeen jëlal ma ko ci télévision bi, mu am émission bu mu fiy def, ndax mënuma ko fay. Loolu rek laa ko mënal, te yaakaar naa ne loolu du war a jafe, ndax sama doom nga te yaa fi DG bi.
Bon, bàjjen, li nga wax yëpp déglu naa ko, kàddu yi rafetlu naa ko tamit, mais bon, pour télé bi nga wax, il va falloir ñu xaar Ndakaaru.
Xaar Ndakaaru pour lan? Pour lan Ablaye? Fii yaa fi DG, Ndakaaru du DG. Fii loo fi wax moo fi am, loo fi waxul du fi am. Ah, fii daal Ndakaaru mooy bu mi pour lan?
Bàjjen, demeewul noonu.
Ah kay. May wax ak yow, yow ngay DG bi ñëw naan ma xaaral Ndakaaru.
Non bàjjen, c'est que télé bi Ndakaaru moo yor programme yi, mooy directeur programme.
Ba ci.
Télé dafa am ni muy demee bàjjen. Bien vrai que maay DG bi, mais wala télé bi Ndakaaru lañ ko délégué.
Waaw Chacha.
Capital.
Ça va?
Si loo ne.
Ndeye Fatou.
Ndakaaru.
Doo dem sa place nga toog fa.
Toog fan?
Sa place.
Fii amatuma temps am sax, instant dama nekk ci préparation série bi.
Jéemal àbb tey nag balaa boobu. Dégg nga lu mu la wax?
Kon wéroo amul lu may àbb tey naturel. Consommer local.
Sosa, ana DG?
Mi ci kaw.
Sa mbuus boobu mu la topp de.
Moo sonal la sa gom bu jeex.
Waaw, baax na. Gannaaw noonu la, damaa indi sama gan. Nga nar maa toroxal. Nañ dem Abdou Aziz, nañ dem.
Bàjjen, bu wax loolu.
Ndakaaru war naa mën a def mbaa mu wax loo xam ne yow mii DG bi war nga koo mën a bañ a def ah.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Bàjjen.
Waaw Ndakaaru.
Ngeen def waay?
Na nga def?
Bàyyi nañ ci jàmm. Sëñ bi naka?
Ndakaaru ça va.
Bàyyi nañ ci jàmm.
Bàyyi ci jàmm.
Naka suba si?
Alhamdulilah.
Bàyyi nañ am jàmm baax a baax. Bàyyi ma bàyyi leen ngeen waxtaan ba pare.
Déedéet, déedéet, kaay Ndakaaru.
Ah.
Kii Abdou Aziz la, mooy suñu géwél juddu.
Ndeysaan.
Nga xam ne lu ne def na ko ci suñu famille. Guddil nañu, bëccëgal nañu.
Dëgg la.
Su xew amee moo fay njëkk, moo fay mujj.
Dëgg la.
Ba ci ngénte Ablaye mi ci loxoom la jaar.
Ndeysaan.
Ma ne ko woon nag na ñëw fii pour ngeen utal ko émission ci télévision bi. Émission bu ngeen ko utal baax na. Na dugg ci télé bi liggéey rek. Loolu moo ma indi.
Ah bàjjen, wàllum émission yeeg yëpp ci télé bi man maa ko yor, man maay directeur des programmes. Waaye bàjjen, dafa fekk ni émission yëpp jeex na, joxe naa yëpp.
Ba ci seet leen émission boo xam ne mun nga am koo koy booleel. Man xanaa duma fi andi sama nit ngeen may neenal. Seetal foo leen fu ngeen ko mën a dugal, ngeen dugal ko fa.
Dëgg la bàjjen, solution mën naa am.
Laa bëgg a
Léegi DG nañ ko jox journalu wolof bi.
Comment ça, journal wolof?
Waaw, journal.
Moom dafa def journalisme.
Waaw de, man communicateur traditionnel la, bokk ci réseau des communicateurs traditionnels ba Alaaji Mansour Mbaye jiite. Xam ne ni ñi géew li gën a xarañ ci fa lañ bokk, muy réseau des communicateurs traditionnels.
Waaw DG, fii Sénégal loo bëgg a doon rek ngay doon. Kii journal bi dañ ko kiy bindal mu koy wax ci wolof, te lii sax touche bu bees la, journal wolof bu ngéwalee pour la première fois mu am fi. Jeex na bàjjen, ba kontaan nga.
Waaw, kontaan naa, loolu rek laa bëggoon a dégg.
Jeex na.
Mu ngi noonu kon nag Abdou Aziz.
Jërëjëf Ndiaye Jaata Ndiaye, yow loo ma mës a wax rek def nga ko. Maam joo am ci xare la daanu. Alboury sa maam, Njaajaanay sa maam, Buunaay sa maam, Jëriñ Joor Ndone sa maam, Yéli Manele sa maam.
Dëgg la. Ndeysaan.
Nii rek nga mën a mel, t'es une grande dame.
Aziz, Aziz, bu ma tàggati. Saa boo ma taggee def erreur, bul ma tàggati. Suñu demee ba kër ga dinaa bind sama bindal la ko ci feuille nga jàng ko.
La grande dame, xër ci yow rek ak bëgg la.
Ndeysaan.
Waaw, bul ma tàggati rek, da ngay juum rek.
Ndeysaan. Waaw bàjjen, maa ngi génn, maa ngi génn.
Yow sagal nga ma fu ne.
Waaw kon.
Dinaa def lu ma def, lu ma mën ak lu ma mënul ndax bëgg.
Ay yow, kii du tata. Namm naa la de.
Mais aw yow lan la?
Bekk Yàlla dama laa namm, fee laa toll ma seen la. Tata, namm naa la, danga maa bàyyi ci loo nekk. Bàyyi nga ma de. Waa looy daw lan la?
Mais aw yow lu xew? Yow dañu yónni ci man xanaa.
Kii yónniwu ma, man maa la seen la ñëw ci yow.
Non mais pusal nii yow tamit.
Waa lan la Assane?
Wuyu ma, temps dama nekk ci préparation combat.
Waa et après?
Mais aw yow galaaj yi may sangoog yooyu ak galaaj yi may dafa baax ci yow nga may jege nii rek di pousse nii sama ba léegi rek.
Ah mais dara, loolu mënuñu yàqal dara.
Ah mais pusal nii.
Waa puus naa.
Non ah nga naan mun ñu yàqal dara.
Loolu mënuñu yàqal dara, man ak yow suñu xamante du mënuma def dara.
Galaaj yi baaxul ci yow. Waaw dama lay wax rek.
Bon, man ak yow suñu xamante du tey, bul fàtte loolu nag.
Waaw non dama lay wax rek. Waaw dama lay wax rek.
Te temps yee maa ngi la doon woo, jotuma la.
Mais noo may jotee man ma nekk salle nekk ci préparation combat beeg yooyu des fois ma dem géej doo ma jot.
Ah mais man dama la bëggoon invité donc suñu kër yendu, moo tax ma la doon woo.
Nga ne
Ma laa bëggoon invité yendu suñu kër.
yenn yow boo mën a invité añ loolu loo may toggal?
Waaw. Naa la toggal ceebu jën. Ceebu jën Penda Mbay bu saf. Waaw.
Ceebu jën day am géej
Waaw. Bien sûr. Da koy am.
supame
Lépp ci biir.
suul day am bëggeej men xooñ.
Ci biir. Waaw, ba mu saf. Xooñ bu bari laa lay préparer. Waaw.
Kon bu ma paree mun naa fa naan jus sees fa.
Bien sûr. Nga noppalu bu baax. Am na nu muy demee sama defal la massage. Loolu duñ boole sama nit nga yàgg nañ.
Waaw baax na waaw.
D'accord nga.
Waaw loolu problème am benn problème.
Waaw, comme baax na.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Par exemple.
Waa Ndakaaru foo réer?
Waaye maa ngi rek père.
Man day Ndakaaru sama xel ñaawoon na de.
Ah.
Ah, Ndakaaru man baa xam nga ni defoon naan dem nga ca gaal yi.
Man ak gaal?
Waaw.
Kon père, kon xàmmeetoo sa fils quoi. Père, man Ndakaaru mi ngi lijjanti ay business am de. Gars yi lu ñuy dem wuti fële. Bu dee nag dañuy dem wuti teraanga. Man am naa ko fii ba noppi.
Alhamdulilah.
Samay lépp maa ngi koy lijjanti fii père. Ñu nekk fële. Ñeewu ma leen de.
Boo amee fulo.
Ndax lu ñu mën a def fii man maa ngi koy def. Te puis man maa ngi tegaate loxo sax.
Yaa ma fi ba de.
Voilà, kon kii tegaate loxo père, luy wuti Europe naan da ngay dem ay mbëkk ak yooyu.
Ah, xaw ma ko de. Boo amee fula.
Ah waaw.
Mais Ndakaaru dinaa la wax leen. Xale yi lu ñuy wuti ci gaal gi.
Ah.
Mais ñi ngi jël gaal gi di dem Espagne, di dem Italie. Ndakaaru lu ko fi jar?
Dëgg la, mais père nag booy dañoo sonn nag. Loolu mooy problème bi quoi fii ci réew mi. Booy dañuy daw a daw a daw ba dee. Xëy gis seen benn morom yor ay milliards di dawal oto te xamuñu fu ñu ko jëlee. Ba dañuy dem di jaayante gi ba pare teg ci tamit. Kon li may wax à chaque fois rek, parents yi ñooy sonal seen doom yi, tekki leen, tekki leen, tekki leen, tekki leen. Mais am na loo xamante ne tamit jom la ci nit lay nekk.
Ndakaaru ana muñ.
Waaw, loolu moom dëgg la, loolu moom dëgg la.
Ana muñ, amuloo nga toog xaar Yàlla.
Waaw, li nga wax de dëgg la, mais nag père, dañ nekk ci réew boo xamante ne boo yorul bokkoo.
Ah,
Loolay problème bi nag, xaw ma nag, mais réew mii boo yorul bokkoo.
Ndakaaru ana muñ.
Waaw, baax na, ñu muñ rek, ñu muñ rek, Yàlla baax na.
Ana muñ. Mais pardon, sa waa ji mere na la de.
Kan noonu?
Sa père bi Simba.
Ah
Ndakaaru Simbaay mere na la torop nag.
ah
Ah oui, yow Simbaay dëkk ñaari tali, nga dëkk ñaari tali, yéen ñaar da ngeen sorewul.
Waaw, dëgg la de, dëgg la,
Yow yaa ngi def say casting, di def say école de danse. Yow Simbaay nga xamante ni mu yàggee ci aar bi, ah Simbaay artiste la, waruloo ko fàtte.
dëgg la de, dëgg la. Juum naa de,
Juum nga de.
juum naa de, juum naa, juum naa de, dëgg bu wér péng nga wax, juum naa.
En tout cas juum nga torop. Man bàyyi woon na fi sax numéro ma.
Am jox ma numéro, damaa juum.
Voilà, woo ko waay Ndakaaru,
Comme ça ma cay. Ok, après naa ko, non, dinaa ko woo, dinaa ko woo, dinaa ko woo père, dinaa ko woo, dinaa ko woo waxtaan ak moom, comme ça mu ñëw fekk si ma fële, ñu xool nu ñuy def quoi.
numéro ma ngi noonu, mais woo ko waay. Woo ko, waaw, woo ko. Waaye Simbaay ci la bokk.
Ah, ci la bokk de.
Artiste la Simbaay, non, artiste bu mag la.
Non père, ah, artiste bu mag la, artiste bu mag la. Non père, non père, bu ma fi toogee fii di waxtaan ci père Simbaay duñ fi jóg.
Ah, du jeex.
Bàyyil ma am lu ma dem course gi ah.
Artiste la, waaw. Boo jaaree ñu wax.
Ok père,
Waa baax na Ndakaar, baax na waay.
ci kanam.
Bàyyi leen di jaawale buzz wala bruit, xàmmeetuñu lan mooy buzz wala bruit.